Bu Ndakaaru Njaay moom nag nee na gaa ñi daal ci ay tappale la ñu nekk. Tappale boo ko déggee, maanaam ci ay manipulation, maanaam jax-jaxal xelu sénégalais yi, wan leen ni leen kat ñun ñu ngi ci aw yoon, fekk na nekkuñu ci benn yoon, dañoo nekk rek ci tappale. Mooy seen communiqué bi ñu yi ñuy génnee ba léegi. Te gis nañ communiqué police bu doon démentir yu bare ci niñ doon waxee information yi. Barthélémy Dias nag nee na loolu moo taxoon daal ma bëgg a wan sénégalais yi, yu góor yeek yu jigéen ñi, maanaam maa réew yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal yooyu, yu góor ya ak yu jigéen ña, ak ñi nga xam ne ay saa Dakar lañu, yu jigéen ñi ak yu góor yi, ñoom ñëpp kenn ku ci ne ñu xamal la ne nguur gii kat ci ay tappale kot la ñu nekk. Dem na sax bay laaj ab question, di sëgg di laaj question, nee na ci ban police la ñu war a gëm, maanaam ban police ñun la ñu war a bàkkoo bu ñu demee ba police ci seen jëm bopp di génn ay communiqué yoo xam ne la ca nekk daal xaw na waroog li am. Moom Barthélémy Dias moo tax mu samp aw laaj ne ban police la ñu war a bàkkoo ci jamono jile. Déglu ngeen Abdoulaye Ndiaye ak analyse yi mu ci amal, tontu gi mu amal. Dafa jàpp ne daal Barthélémy Dias teguñu ko liñ ko teg, teguwul ci yoon, njaayum doole la, te itam nguur gi seenug tële kot lañ bëgg a nëbbu Sénégalais yi, moo tax ñuy doxalee ni ni mel. Saa Wolof mu ngi ci plateau bi, moom itam yagsi na. Saa Wolof, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, man day maa ko teel a door. Waaw, bësal. Waaw, tàkk, mu ngi tàkk, micro baa ngi tàkk. Donc déjà li ñu def Barthélémy Dias tey mairie bu Dakar, def fa ab janoo ak saabalkat yi, waaye dañ ko mujjee bloqué, maanaam munta jàll. Ñu bari jàpp ne daal yëf yi njaayum doole la. Ñii jàpp ne Barth dafa nekk ci logique politique am, maanaam bañ a dee moo tax mu ne xaaral ma jug ngir féq gaa yi xam ne maa ngi dund ba léegi.
Waaw, dama jàpp ne mbir mi tey bu amoon ko bëgg a ñëw programme woo ko, mu bëgg ne day ñëw dugg fii.
Waaw.
Def émission comme ni ma ko defee nii sànq, ñëw dugg, parce que dama jàpp ne si invité xaw ma dama fi baaxoo di fi amal émission. Su ngeen xëyoon dakkal ko tey, muy administration bi dakkal ko, man damay constater rek ñëw heure bi ma war a ñëw, bu ñu ma téye génn ma demaat, parce que damay xam ne déjà fu ma war a ñëw. Mën naa laa wax rek pour loolu rek, pour des raisons man qui m'est propre. Samedi bii weesu rek def naa ko.
Waaw.
Ci ñoo xam ne dama amoon ak ñoom émission ba boobu ñëw, koo xam ne waruma ko wax, wax ma ko. La ma def mooy toog bi mu amee kilifa bi nga xam ne tey kooku moom laa waxaloon wala nanga bi mu ko xasee wax, damaa génn ndànk taal sama daamar dem ñibbi. Xam ne loolu li ma waroon def def naa ko, te loolu dañ ma koy fay te fay nañ ma ko. Àdduna lépp loolu la. Man tey bi ñu nee Barthélémy Dias day dem, parce que dafa jël affaire bi li nga wax effectivement li mu doon seet, parce que comme police dafa def communiqué. Bu dee ne par exemple tey communiqué boobu ñu def, parce que lépp mi ngi doxee ci bis bu njëkk ba. Aliou, journaliste yi ña nga fa, ñëpp nga fa. Su ci amee lu du dëgg, ñu taxaw ne ma du dëgg. En tout cas journaliste yi fa demoon, que ça soit ñoom Ousin wala ñi ma laaj ñëpp, parce que man damaa déglu vendredi Mansour Sy Cissé muy wax ci bërëbu banc public, na mu waxee mel ni journaliste dañ leen a xoqatal wala yu demee noonu. Bi ma noppee ma xëy laaj ñi ma xam ñëpp ñu fa nekk, mu ne vraiment policiers yi dañ ñu traité ak respect, amuñu ci ñun soxla. Bi ñu demee sax dañ ñoo moytu. Am na ci koo xam ne sax man sama trépied ki ma nettali, mu ne trépied am sax dafa waddoon ci jalti jalti ci ñi nga xam ne ñoom la Barth àndaloon ak yooyu. Nee na policier ko fortee ko, xàmmee na gilet ba mu yor, ñëw ne ko lii yaa ko, mu ne ko am. Tey it bi ma yeggee man, li tax ma def loolu, li tax Barth def loolu it, man moo tax ma def li ma def, parce que faaw nit ñi di xam kan mooy kan ak lan mooy lan ak police, lan la ci police daan ak lim ci doonut. Kum neex nag nga parparloo, kum neex nga défendre fi nga nekk, loolu terrain politique la, dañ koy defante. Mais li am c'est factuel. Jour bu njëkk bi dañu notifié Barthélémy Dias ci wan ko ne ko lii moo la fiy jëlee. Suñ la fi jëlee sañ nga def recours, mais recours bi dabu gi du luy sàndamtalu, muy recours bi du lu suspensif ci li nga xam ne tey bu dee ci wàllu administration. Biñ ko joxee mu torlu ci, maanaam mu signé ci. Loolu lu leer la. Kon xam na ne waratu fa nekk. Moom mu jékki-jékki ne dafay comme li mu wax tey, wax ko ne day def conférence de presse foofu. Conférence de presse bi biñ ko defee, bi ngeen demee yéen a ngi toog di xaar Barth pour 16 heures, toog ngeen lu yàgg. Policiers yi ñi ngi woon ci bitti avant Barth di ñëw. Bi Barth ñëwee teewuñ ko keroog. Dugg na ba ci biir. Bi mu duggee ba ci biir teewuñu conseil yi, conseil yaa ngi fa. Mais bi mu tàmbalee àddu bañ tegal ko micro yi, ci la police ñëw ne.
Ne ko nag fii waroo fee nekk, génn la. Te lu taxoon jénguwut keroog, parce que xam na ne liñ koy def ci yoon lañ ko teg. Loola ñi doon wax naan lii kenn mësu ko gis wala nangam ak nangam, parce que foofu ay conseil municipal ñoom ñoo fa daje. Salle de délibération du permanence su Taxawu nii permanence su Pastef wala permanence su APR. Kon foofa moom bu nekkatul maire, en tant que citoyen Dakar am na droit dem ci salle de délibération, mais warut a jël kàddu. Ñay jël déedéet, non,
Non, nekkatul maire waa Pastef, mais ñun suñu maire la ba léegi. Yéen waa Pastef la nekkatul seen maire.
xam nga kii.
Saa li ngay wax fii du xam-xam, du droit, du def dara. Da nga ñëw rek chargé Barthélémy Dias comme ni nga defee bëgg démb. Gis naa la ci benn plateau, yaag ñetti journal, yaag ab télé, ngeen toog fa di fenal Farba Ngom ne dañ ko arrêté gendarmerie. Député bu nekk am immunité parlementaire, ngeen toog def émission boo xam ne li ngeen doon wax daw du ci dëgg. Yooyu ngeen di bàyyi. Keroog boo ko gisee ma ne woon ngaa rus loolu. Fekk maag Farba Ngom ñu ngi Maatam, nga toog yéen ci plateau ngeen ne Farba Ngom ma nga gendarmerie ci député bu am immunité parlementaire.
D'accord, léegi
Moo tax yéen waa Pastef bàyyi leen analyser parce que doo leen wax dëgg.
Man na maa
Waaw, léegi.
Waaw, yeggaleel.
yeggale wala
Waaw, léegi Ablaye, après da ngay kii ñu continuer.
ci nga ma bàyyi man ak bañ maa dagg ma wax li
Waaw, boobu moom du ma ko woon ba parce que daa fenal sama kilifa ci plateau te la moom ñam àndaloon lañ doon wax du dëgg.
Waaw, allez. Après ñu ñëw ci loolu,
mën
Du dëgg,
après ñu ñëw ci loolu, parce que loolu c'est
nañu non non non
du dëgg.
un peu personnel.
non, xaar ñu évacuer loolu.
Waaw, du dëgg.
Man toog naa présentateur comme yow.
Waaw, bu leen Farba porté woon plainte, yaag sëñ Saliou Gueye kaso
Waaw, non, déglu ma,
Waaw,
ngeen jëm.
déglu ma.
loolu nag laa doon
Bàyyi leen di fenal kilifa.
Non,
bañ ñu basculer wu ci beneen point,
Loolu bu ñu la ko yow saa war ngaa dépensé loolu.
xam nga
alors que ñu ngi ci point bii nii.
War ngaa dépensé loolu.
Point bii ñu nekk, c'est important.
Ablaye,
War ngaa dépensé loolu. Yow maag yow boo ma woon téléphone tax ma wax la.
waa mais Ablaye ndànk.
Ndax dafa ñaaw saa.
Point bii ñu nekk, c'est important.
Li ngeen def dafa ñaaw. Yéen waa Pastef, li ngeen def ngeen war a bàyyi toog ci plateau yi di fenal leen. Da ngeen dajale seen kuréel yi ut seen télé bopp di fa toog di fenal Sénégal, da ngeen ko bàyyi.
D'accord, léegi point boobu danañ ci ñëw, Ablaye.
Li ngeen def nga xam du ma la ko baal. Nan ngeen di toogee Farba Ngom nekk Fuuta, ngeen toog ne mu ngi gendarmerie.
Est-ce que donc
Après mu bàyyi leen bu doon nit yu tekki dara ngeen mu da
du danga ma
Waa, d'accord,
leen def citation directe.
waxal, est-ce que doo déglu sama version ñu évacuer loolu?
léegi waa léegi waa, c'est
Man fii la ñuy daje.
Waa d'accord.
important aussi.
Voilà.
Waa, c'est important, allez-y, waaw.
Bii passé toog nañ Ajara di amal émission, ñu jékki-jékki indi information ci Lat Diop.
Waaw.
Li ma ko njëkk a wax lan la? Est-ce que c'est vérifié? Parce que lu mel ni dal na ma démb wala tey ci suba. Parce que man dama jàpp ne journaliste wala keneen koo xam ne mi ngi ci di taxawal yor kër gi, kooku bu jékki-jékkee jox la information, yow journaliste bi, yow mën ngaa jàpp ne c'est vérifié. Soo ma ko balancé, mën na maa jàpp ne c'est vérifié, waxoo ma lu dul kii parce que yow laa doyloo. Mën nga maa doy, mais du ku la doy doy ma. Mais yow mi ma doyloo, soo ma induire en erreur, damay jël samay kii. Bi ma ko defee mu woom nee ma yow li ñu wax ci Farba nangam nangam, xanaa boo ma woowoon nangam nangam. Ma ne la ki ma ko jox ci jotaay bi la ko jotee, kilifa kii gi jox ko. Loolu ci sama àdduna dootul am. Man du ma fenal kenn. Li ma ci teg même ci buñ xëyaatee dama taxawaat ci même émission boo ko dégloo, ma ne nañu leeral dara, dafa am lu ñu ma def fii démb, neexuma, maa gën a contre Farba, mais yéenewu ma ko sama tiyaab. Donte ne ci liñ ma jox ne Farba nga fële nangam ak nangam, ci loolu laa commentaire. Man andiwuma information ne Farba nangam, diw nangam, diw nangam, parce que nag bu ma dee sama ndeyjoor bi maa koy tegoo.
D'accord.
Bi ma ñëwaatee loolu nga def, man dama ko rafetlu, mais bu mu tax ngay taxaw di ma chargé wala nangam nangam, man awma problème yi nit ñi am yooyu wala rëy wala yu demee noonu. Bi ma ñëwaatee fii, les mêmes choses nar a produire ci Lat Diop. Keroog boo xoolee man ak ñaar ñi doon défendre, mel ni lu gën a défendre Farek APR pour mu bañ leen a tooj. Bi ñu waxee ñun ñëpp a àndandoo dal ci Ajara, te loolu ñu doon wax ñun li ñu ko doon wax moo mujj am. Kon li nga may wax ni boo ma ko waxee danga ma koo bëgg a wax rek, waaye xam nga ne yow bi nga ma wooyee da nga ne ma jàppoon naa ne yaa mag lii nangam ak nangam. Ma vérifie ne la effectivement ka ma waxal sax dama ne ko man soo même bu ngeen ma waxoon man Ablaye Ndiaye xam naa ko, mën naa ko wala ci teg. Beneen bi mooy li ma fëtt ci bi nga may wax, nee naa la nag député sañ na ñu giiñ ko dara loo xam ne mën na ko évacuer, mu bañ sax xaar pour sonal waa ensemble ñëw wuy ji.
Sumi mbubb mi.
Waaye li nga wax mooy dëgg.
D'accord.
Maanaam xam nga luy fen mooy nit ki, man du ma wax dara te naruma ko. Ñu indil ma mbir nag, ma commentaire ci mbir ma nga xam ne moom may am, ñu indil ma ci gëm li ma kooku wax. Mais loolu ak ku mën a doonati dootut am. Bokkul ak man ma ñëw tey di waxal Farba lu dul dëgg. Jomb naa ko. Léegi bàyyi ma yeggale. Du xam nga ne jox naa la dëgg. Te bi ma waxee wax naa la li ma lay wax. Te bi ma toogaatee ci même plateau taxawaat naa wax ko. Bi ma ñëwaatee fii même bi Ajara di xaw a def lu mel noonu, damaa taxaw ne ko lii daloon na ma ci nangam ak nangam. Yéen journalistes yi gënal leen a exigeant ci affaire yi. Parce que moment bi dañu nekk ci monde vitesse bu garaaw, vitesse lumière ci lañ nekk. Mbir mi boo ko saytuwut ba nangam ak nangam, mën nga indil ku nekk erreur. Waaye léegi bu ma defee lii, loolu est-ce que def na ma may fenkat? Fenkat kay mooy ma jël wax man ñëw wax ko.
Même présentatrice bi def loolu daf ko naqari ba dem ba wax ko kilifa biñ koy toog épargne wu ma ci kooku ki jiite mbir mi foofu moom laa njëkk a dal ci télé ba mu ko defee. Parce que man gis nga xoolal président Diomaye mu ko defoon nag, Ousmane Sonko mu ko defoon nag, njiitu télé bi def ko, sama sëriñ, sama yaay, sama baay laa yemale. Ku ko ci mën a def man lu dul yoon dama naan lu lii du yoon. Si un ceddo. Léegi may ma yeggale li may wax.
Allez-y.
Man damay bëgg wala Yàlla xam na ne ku ma mën a taggate dama naan patt rek parce que xuloo ñaara koy def, ñaari loxoy tàcc wala nangam ak nangam. Dañu toog salle de délibération boobu, damaa wax ne une fois ñu notifié Barthélémy Dias mu signé ci wane ne nekkatul maire, ba mu jógee di fabu di dem comme ça wolof ak yow mii bu fekkee yaa ngi voté Ndakaaru nangam nekk citoyen Ndakaaru sañ ngaa dem teew, mais la nga fa sañut mooy jël kàddu. Kon police mi toog ba Barth di jël kàddu ba tàmbali, xam nga mënoon nañoo ñëw ne ko doo ko fi defee comme tey niñ def tey. Xam nga tey mayuñ ko mu dugg fi, maanaam buñ ko defoon bis bu njëkk ba mën nañu ne police dafa jalgati, mais dañ ko bàyyi ba mu jël ba tàmbali di wax, ñu dem ne ko na dakk te nee na na dakk. Ñu tegaat ci ay fan ci wàllu doxal politique pour bëgg a politiser mbir mi, te am na ci droit. Politicien bu ñu fi woo sañ ngaa politiser mbir mi. Ablaye Wade l'a fait, Idrissa Seck l'a fait, Macky Sall l'a fait. Bi ko Bart bi ko Ousmane Sonko bëggee def la Macky Sall bañ ba mu jur li muy jur.
Macky Sonko da ko politiser.
Non, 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 déedéet, déedéet.
Non, daa nel Sonko à la fin. Daa dem ci Adji Sarr fenal Mame Mbaye Niang politiser ko.
Non, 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 may ma xam nga Ablaye, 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 man tëbuma kenn, dama ne Sonko xam nga
Bul tëb Sonko. De bul tëb Sonko de. Da nga ne Macky Sall a fait, Ablaye Wade bul tëb Sonko. Daa dem ci Adji Sarr mu jiiñ ko viol, mu génn
Waaw,
Ablaye bon,
politiser ko.
d'accord.
Bul tëb Sonko.
D'accord.
Sonko ci la bokk.
est-ce que damaa tëb Sonko?
Da nga koo tëb kay.
Est-ce que damaa tëb Sonko?
Da nga ne Sonko da ko bëgg a def, Macky Sall xañ ko ko.
Waaw.
Waaw si.
Waaw.
Lu mu koo xañee?
Bi mu bëggee wuy ji, ba mu bëggee wuy ji jaar fa muy jaar, Macky Sall xaj.
Waaw. Waaw. Yéen li ngeen nekk waaw waaw.
Non, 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 Ablaye, Ablaye, bu ma tardeel ci lii waay tamit nag. Xam nga yow, non
Politiser bi laa wax.
Waaw.
non, politiser, dama ne la politicien bu ñu teg ci dossier sañ ngaa politiser dossier bi.
Sañ nga ko politiser quoi.
Waaw, Sonko daa politiser bu Adji Sarr.
Mais Ablaye l'a fait, ma bi ko Ablaye doon def, Abdou Diouf da ko xañ, da koo def.
Dañ leen a bàyyi ci seen kii quoi, ñu def ko.
Bi ko Idrissa Seck di def, est-ce que Ablaye da koo non, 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 non,
Ablaye Wade, Abdou Diouf da ko daan tëj. Da ko daan tëj.
Ah, d'accord.
Abdou
xam nga non, non,
Léegi yow
Diouf da ko daan tëj.
déedéet, non, non, wuy ji ba laay wax waay,
Ablaye Wade, Abdou Diouf da ko daan tëj.
d'accord,
non,
Ah, waxal.
d'accord.
wuy ji ba laay wax.
Da ko daan tëj.
Déedéet, non, daan na ko tëj mais ci leneen.
Waaw.
Waaw.
Xam nga Ablaye, wax dëgg Yàlla am fii jarul
Maanaam da koy bàyyi mu
De mënoo fee
waraa jarul xoolal jarul
def li mu war a def.
tim ñe, doo fi lim ñee tëb Sonko.
wax ba teppiku. May ma non, tudd naa Sonko wala tudduma Sonko?
Li ñuy def Sonko da ko daan def. Waaw waaw.
Waaw, ñëw nga ci Sonko.
Non,
Daa tëb dana
Mais waaw,
non, mais Ablaye,
Sonko ab Macky Sall ko xañ.
attends.
Macky Sall ka dogaale wuñ ko expert maire Mousse. Ah, gis nga boo amee argument da ngay am
Comme niñ koy baaree nga jàpp ne loolu.
Man kay argument yi doy sëkk laa.
voilà. Non, non, gis nga boo amee argument mais da nga may bàyyi ma wax Ablaye.
Waaw waaw.
Yàlla xam na ne li ngay def nii, billaahi bu ma ko talee maa la ko dàq. Wax dëgg Yàlla capacité bu ci nekk pour def ko rek mën naa ko, mais mën naa ko.
Barthélémy Dias moom doo leen ko tooñ bu pare chargé ko.
Non, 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 est-ce que mais xanaa danga ma bàyyi ma wax.
Chargé ko déedéet. Waxal.
Allez-y, allez-y Ablaye.
Mais yow tamit bul ma tooñ, bul jalgati, da ngay dénoncer
Ba allez,
Damay
jalgati, da ngay
allez-y.
te jël da ngeen a chargé Barthélémy Dias.
jàpp ne dañuy jalgati ci bit. Non,
Ablaye, jub jub jubal jubanti lañ wax nag.
Waaw, jub jubal jubanti, xanaa du jubal jubal jubanti.
Léegi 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 waaw, léegi bàyyil Saa Wolof mu
xam nga man Yàlla xam na ne
Saa
analyser nag
Ablaye,
Wolof Pastef ko yàq ba mu
normalement.
Ablaye, Ablaye,
nekk PDS ku baax la woon.
Ba bàyyil
Ablaye, Ablaye,
Saa Wolof mi défendre olof ku baax la.
saa waaw, bàyyil Saa
Ablaye,
Mais saa
Wolof mu dem nag.
Yàlla xam na ne gis nga Ablaye,
Wolof bu Pastef moom, saa Wolof bu
Ba waaw.
Ablaye, war ngaa xam ne jox naa la cër,
Pastef.
Ablaye, bàyyil Saa Wolof muy ruube nag.
Non, d'accord.
war ngaa xam ne jox naa la cër. Gis nga li may def ak yow di def
Waaw, allez-y.
Waaw.
Waaw.
nii, am na ñoo ko dul defal, am na ñoo xam ne bu dee débat man ak ñoom nii raamal naa ko soow xamul muy def
Allez-y, du la dagaat,
Allez-y,
xanaa ñeent rax ñu wala ñett.
du la dagaat.
Kon bu ma lay déglu wax dëgg Yàlla am jox ma kii te ya war ngaa xam ne jox naa la cër.
excusez-moi. Excusez-moi. Excusez-moi.
Voilà,
Voilà.
Allez-y, du la dagaat, allez-y.
waaye ma wax quand même. Voilà, non, non, bu ko kii sax man ma dëggee damay noppi rek, mais dinaa ko xamal loolu quoi, parce que bu ñemee fi ñu jëm, quand on a des arguments nañ ñu bàyyi ñu exprimer wu.
Allez, allez-y, waaw.
Dama ne bépp homme politique bu ñu woo te fekk ngay homme politique sañ nga koo politiser. Loolu homme politique ma ne Ablaye Wade ba mu fi nekk ak Abdou Diouf da ko doon def, Idriss Seck def ko te bàyyi nañ ko mu dem, Macky Sall def ko ni mu def a gën a dee sax, ànd dem ci ñoom Makodou Sall ñi nekkoon foofu ci boor yi mooy garab gi foofu ci xay gi côté Ponti, jaar fa ñu ànd ak ñoom ak yu demee noonu. Bi ko Sonko bëggee def, Macky Sall gàntal ko, lii xew-xew. Kon kay tëgguma Sonko, te li ma wax c'est des faits, lu factuel la, loo xam ne lu am la. Parce que problème mooy wuy si ma moom wuy si ma la rek. Man kay bu ma toogee yaa ngi wuy si kay mbootum noor xaar ko ca taat ndaal lu mu yàgg-yàgg dana ñëw. Mais Macky Sall nanguwul loolu. Fii nag laay waxee ma daa ne Barthélémy Dias it bu fekkee ne dafa amalanteeg yoon wala ci nangam sañ na koo politiquer, mais état bi mooy def d'une manière très efficace boo xam ne mooy moytu loolu. Ma ñëw ci bis bu njëkk ba nga xam ne dañu toog ci salle de délibération. Salle boobu képp ku bokk ci 19 communes Ndakaaru yi sañ nga faa dem at toog, comme ni nga sañee dem ensemble bu fekkee ne gàntaluñu accès public bi nga mën a yéeg ca kaw.
Loolu Barth titre boobu rek la fa mën a, parce que une fois ñu notifié ko, loolu mooy dëgg. Léegi nag comme titre boobu la fa demee, police sañu ko dal ci kawam feeg wanu leen luy tax ne kii lii ak lii mooy doon comportement. Moo tax dañoo bàyyi ba mu tàmbalee wax, ñu doog a ñëw ne leen may ma, te xam na ne ko police waxoon dëgg la. Te bu bañoon dañ ko naan jàpp nii dem, donte day fanaane wala dañ koy téye ab diir doog koo bàyyiwaat, xam na ko dofu. Biñ ko defee mbir mi doxe foofu, ñu pare conseil yi, Barthélémy Dias ñu ne day xëy day visiter ci ay chantier. Koo xam ne nekkatoo maire, looy visiter ci ay chantier? Am nga 10 jours pour recours, mais recours bee suspensif. Bu fekkoon dafa suspensif, il est maire ba tey. Mais li mu man tey, bu ma lay wax entre suspensif ak lii, mi ngi mel ni rek genn garab goo xam ne am na branche bu def nii, nit ñi toog ci, nga am ku def dara, ñu ne la mënatoo toog ci kaw branche bi, waaye mën ngaa sandam tam. Waaw, li ngay sandam tam say tànk gi laal suuf. Ak jëf joo xam ne boo ko defee dañ lay bëmax, mooy da ngay daanu, waaye boo daanu booy def recours da ngay wax ak ki toog ci suuf, bu la mayee nga yéegaat, nga yéegaat. Pour ñuy mën a dégg wolof bi may wax, wolof yi may wax. Barth xëy na day visiter ci ay chantier, police jiitu ko fa toog taxaw di ko xaar wala taxaw ci foofu. Barth ñëw na, gis na police yi, dellu na. Est-ce que dafa dem ñu téye ko? Loolu amul, téyewuñ ko. Xam nga fee loolu c'est des faits. Beneen bi, ñi dem mairie keroog ne dañuy def nangam ak nangam, police xëy nekk ca mairie ba taxaw. Est-ce que dafa am tey Basirou Samb day jàll ñu téye ko comme tey ni ñu leen def? Xam nga man gis naa tey mu ñu téye leen tey, gis naa ñu téye leen. Mais ci buñ bee beneen bi ñaareelu yoon ba bañ koy def tey bi mooy ñetti yoon, kenn téyewu leen. Ñoom ñu ne indi nañ huissier, ma ne maa ngi xaar seen wax la contre waxi police. Police nee na gàntalul kenn wala téewul kenn, parce que problème bi mooy nga taxaw di sécuriser, bi ngay sécuriser nit ñëw di dugg. Tey ma war a ñëw, bi may dugg fii am sécurité bu ma fekk ci porte bi, escalier yi ñu taxaw, dañ fi taxaw, man ma seen leen dëpp dem ne daa am sécurité bu ñu fa teg, ak may dem ba yéeg ñu ne ma wàccal doo fi dem. Ñaar yooyu dafa am nuance, mais lu yomba leeral la. Bu dee da ngaa andi huissier mu constaté ne police am fa taxaw mu dëppaat, kooku defut la mu def. Kon da ngaa war a ñëw ba fekkee bañ téye la ne la dëppal wala doo fi jaar, comme tey ni mu mel, comme bu tey bi, bu boobaa mu mën a wax. Léegi nag loolu police wax, weddi leen seen wax, ñoom ñu ne kon nañ def bu tey bi. Barthélémy, xam nga conseil municipal bi suba la woote.
Waaw.
Barthélémy moo woote woon tey ne dana dem def fa conférence de presse. Kon annoncé nañ police, maanaam ci ne conférence de presse la ñuy def si, nekkul délibération wala nang, te préfet am na fa bu ñuy def yooyu, préfet day toog. Xam nga tuutee lépp a nekk ci règle. Tey bi ñu ñëwee ñu téye conseil municipal yi ak yooyu, man dama jàppoon ne sax pour man police jarul woon sax ñu leen di téye. Mais comme Barth annoncé ne dañuy def conférence de presse, ñoom annoncé wuñ ne nangam ak nangam la ñuy def, looloo waral gàntal gi ci li ma jàpp.
D'accord.
Bi ñu yeggee, man it tey bi Barth ne tey 16h damay def conférence de presse, man damaa taxaw toog ci plateau ne man tamit 16h moins damay def conférence de presse. Dem yegg ba toog taxaw di xaar. Bi ma toogee toog gisuma Barth, benn instant ma am lu may def yi, ma ne leen, ñu ne ma looy, ma ne ko de Barth dafa ñëw en tant que citoyen simple comme man, ñoo ci bokk yam.
Ah, yow da nga dugg ci mairie bi ne da ngay def.
Voilà, de jotumaa dugg, mais damaa taxaw ne bu Barth ñëwee, bu duggee damay dugg.
Ah, buñ ko bàyyee mu dugg.
Buñ ko bàyyi woon mu dugg, Ma ne leen journaliste yéen it baye boo na ngeen am ngoru bu ngeen koy déglu it di ma déglu.
Yow da ngay dugg def sa point de presse.
Fu mu taxaw sax ca foofu falaa na jàppoon na taxaw.
Kon da nga ko considérer comme citoyen simple.
Citoyen maag moo ma yem. Bañ xool bu ko police bàyyee, ndax man police da ko war a bàyyi en tant que citoyen simple comme rang bi ma yor, nga xam ne ku ci dem ca mairie ba da ngaa war a joxe sa carte d'identité, maanaam émerger, maanaam sa carte d'identité, ki ñuy wax vigile ba fa nekk am vigilance, bind sa tur, Barthélémy Toye Dias nangam nangam ak yooyu, daal ne waat saa wolof nangam nangam, daal di bind, ñu yéeg toog ne pat. Waaye buy doon def conférence de presse, man ma taxaw tey di ko def, xanaa ngeen bañ maa jox. Lii laa wax, te ba ma yeggee loolu laa doon def. Xam nga lu ma doon moom li mu ko doon politiquer, loolu laa indi. Moo tax ma ne tant que mi nekk politicien. Léegi police baare na maire bi pour li Barth wax ne da koy def si alxames, du conseiller bi am nañ liggéey.
Suba, waaw.
Suba nañ xool police, est-ce que suba bu boobaa police sañ na leen a téye wala sañu leen a téye. Man feeg mi ngi jaar yoon, dama naan day jaar yoon.
Kon nii mu ngi jaar yoon nga jàpp.
Non, bien sûr.
Jàpp nga ni police itam impliqué wuñ leen ci mbirum politique.
Est-ce que Barthélémy Dias fële permanence am la ba mu fay defee conférence de presse? Nañ waxante dëgg. Conférence de presse mënu woon a dem Goudret wala feneen ak feneen. Maa ngi jéggalu ci publicité bi. Wala yeneen salle jël ko. Léegi hôtel de ville, salle de délibération lay kii, te il n'est plus maire, du maire, du conseil, lu mu fa wuti. Kon bu ñu yegsee ñu baare ko, Mu ñëwoon ne day dugg ci biir bi mu yeggee moom kay, bi mu yeggee ne day taxaw fekk police ñu ne rek mu daal di pare dem jëndi sokola, amul problème, def na soowam, loolu la ci am, def nañ ko. Ousmane Sonko weex na donc xam naa ne ci mbir mi, parce que ba fi ne nii amul fenn foo xam ne mbir mi laal na ko, que moo def loo bay na wala moo sant gaa yi. Loolu ku nekk sañ nga ko wax, bu la neexee nga waxee ko en tant que koy politique wala ñoom bu boobaa ñu koy politique. Mais damaa jombale sama bopp. Man gis nga bi ñuy campagne, maa ngi woon ci campagne fii nii. Xam nga lan laa fi bëgg a wax? Lii dëgg rek.
D'accord.
Voilà.
Ablaye, Barthélémy Dias li ko dal tey.